Sóoraale woon kat ma bett quoi. Waaw, asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sunu kilifa yi toog fii, muy kàddu considération ak respect mat ci ñoom, ndax seen taxawaay am na solo. Dinañ nangu parce que bërki démb dégg nañ ministre bi nañ ñun ay taalibe lañu ci suñu kilifa yi. Ñun nangu nañoo doon seeni taalibe, na ngeen ko seede yéen ñëpp. Nangu nañu kii maag moom ñoo maase, waaye suma kilifa nga, nangu naa doon sa taalibe, ndax defar moo ñu tax a toog. Defar boobu ñu tax a toog nag, ànd ceeg suñu kilifa yii, moo tax bi lii amee ñu am ci taxawaay ba noppi dellu wax ak ñoom li war ci taxawaay bu yemb ci nit bu amee kilifa mu yëglu di laajte, ndax ku ñuy tegtal te ki lay tegtal xam, gëm naa ni doo juum. Moo waral lii am nag ñoom bettul woon kenn dina am, ndax li sénégalais yi dul xam, li sénégalais yi dul xam muy ci commission yi ba tey jii, boo waxee ay nit toog di la saaga, li ñuy dékku nag ñëpp mënuñu ko jote, waaye nangu ni Sénégal moo nu yebal, donc luñ ñu teg danañ ko tegoo ngir wax dëgg, ngir yee sénégalais yi, ngir wax loo xam ne lii dafay jëmale réew mi kanam, ngir wane li nga xam ne bi ay lënt-lënt la, ay njuuj njaaj ak loo xam ne lii baaxul ci une bonne appréciation des politiques publiques. Loolu de moo leen naqari. Saaga nañ ku nekk ci kilifa yi nag, waaye ñun yëkkati nañu suñu xol, yëkkati suñu pas-pas ci ñoom seen xaxtandiku yu weex yooyu du yegsi ci ñun. Lu ne def nañ ko, waaye lii dafa ëpp, ndax am na foo xam ne fii bu ñu fa tollee dañ naan ça suffit. Parce que nag yéen ñi seetlu ñëpp seetlu ngeen ni ba muy wax li muy wax jëmale ko ci Serigne Moustapha mii, yar njaboot dong lay def ci askan wi. Musuñu koo dégg mu yëkkati kàddoom lu yëkkatiku lu ëpp 5 décibels, du ko def. Mais lii bu amee seetlu ngeen ni ñoom ñëpp dañ doon tàccu. Loolu lu muy tekki? Wax ji buñ ko bas-basee, buñ ko pamti pamti, nañ ko interpréter, liir ko ci ni mu amee. Bi mu amee ñoom ñëpp dañoo tàccu. Loolu may tekki ni ñoom ñëpp ànd nañu ci kàddu yi amul teggi hiin yi ñu yëkkati jëmale ko ci kilifa gi. Bu ko defee ñu seetlu ne ñun li ñu wax mooy ki ko def bi ñu ñëwee ne dañuy waxtaan, ñu bëgg a indi ne président de groupe parlementaire mooy ñëw di présenter ay excuses. Dañ leen a wax ni leen tungu ne du teew ñiy nataal. Ki saaga ne da koy assumer au prix de sa vie, ki assumer ne dafay def li muy def te da koy assumer au prix lépp lu mu am ci bakkanam, na taxaw fii jéggalu. Ñoom nag li leen war mooy ji ma dox jàmm, waaye ñun li leen wax mooy boroom dëj bi mën naa bënnal ay bëtam, jooyal ko boppam ba mu mat sëkk. Waaye li ñuy xaar balaa ñuy wax leneen ak leneen ak leneen mooy kàddu yi yaruwut, tegginuwut. Ñoom ñëpp ñu ngi ciy taxaw. Ay mbokkam nee nañ du jéggalu. Am na ñoo xam ne nee nañ du jéggalu ndax bu jéggaloo dafay wàcc de son piédestal daanaka, entre guillemets, waxe wuñ ko noonu, mais man maay tënke noonu kàddu gi. Su ko defee kon li ñuy wax mooy jéggalu la ñuy laaj. Ñun député yi ci biir, jéggalu la ñuy laaj. Bu amulee nag ñun lépp lu ñu yoon may, suñu fit may ñu ko, suñu doole may ñu ko, danañ ko taxawee ba njëggal am. Pour mu leer, amul layam layam yi, ndax li ñu nekk ci Assemblée nationale bi nee nañ leen foog ñu toog nag ñu waxtaan, parce que am na loo xam ne mënatuñ faa jëm. Waaye ak ñun kàddu gu ñu mënti yëkkatu, lu ñu mënti yëkkati ci ay kàddu, président Khalifa Sall, président Ousmane Sonko, Serigne Cheikh Tidiane Youm, moom Moussa Tine, moom Dianté ak Soxna Maymuna ak suñu kilifa yépp ñu ngi toog di déglu. Nangu nañu doon seeni taalibe. Salaamaaleykum wa rahmatullah.